Baxaaw, gis ngeen ko, nangu na sama micro, wax na lu ko saf. Est-ce que maa la war a poser question wala yaa ma war a?
Man de mën naa la poser question.
Poser ma question.
Parce que télé bi sama télé la.
Télé sa télé la, loolu kenn ko.
Sama télé la. Sama télé la, mais je vous laisse faire votre travail quand même.
Mais ça te fait plaisir nga ñëw tey fii. Déjà pour nga ñëw ci événement Viviane, loolu du loo xam ne jaaxal, war naa jaaxal nit ñi, parce que tout le temps ñu ngi leen di gis. On peut dire que c'est la famille, benn famille bi la. Lan lañ war a mën a xaar ci biir? Loolu rek laa am pour laaj la, parce que lépp fi mu toll nii yaa ñu ko mën a leeral la.
Baa ma téye surprise bi rek.
Baa nga.
Baa ma denc surprise bi rek. Bon, wax naa la ko, surprise la.
Mais mënuñoo taxaw fii boobu ba tey di xaar di xaar, nga bëgg a andi surprise.
Non, mais su ma leen waxee li Viviane def ci biir, après du am sens. Non, mais juste que au fait aujourd'hui de Viviane dafay, bon, comme chaque fois day innover. Yàgg na gis souvent gars yi rébellion dañ koy passer en famille, dañ koy passer en famille plutôt. Moom mu jëm am initiative na leen: écoute, génn leen famille bi, ñëw ñu reetaan, ñëw ñu foo ree reer. Donc ñëw nañu, participer si nañ si, foo nañ si, reer nañ si, naan nañ si ak yeneen ak yeneen, ambiance nañ si. Voilà, mi ngi noonu. Mi ngi Maa ngi leen di remercier et puis di leen ñaanal Yàlla plateforme bi nga xamante ne moom mooy Waaw TV, suma Waaw Africa, Waaw Africa TV, ñaan Yàlla mu nekk number one ci Africa.
En tout cas, merci beaucoup. Amiin.
Loolu laay ñaan Yàlla te Yàlla mën na ko.
Amiin, incha Allah.
Am out.
Daal di caché nag ak tey sama invité.
Waaw.
Nee naa la sama invité la, ñi ma doon jël tànk ñëpp duñ sama invité. Yan ma Caam, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay waay, sama xarit bi.
Mais li nga sañse amul nag.
Waaye damay, mais yow yaa sañse, xoolal sa robe rek.
Merci.
Ci at mu bees bi nga def robe.
Mais jooy naa ci sa rouge blanc de.
Waaw, damay kii rek, yow laay jàppale.
Mais yaan ma, namm nañ la nag. Lan nga ñuy waajal fan yi? Daa mel dañ laa gëj a gis.
Waaw, maa ngi fi nag, nekk ci tunnel yi, yaa ma gën a xam. Waaw, ma ne ko maa ngi ci dëkk bi nag. Waaw, yaa ma gën a xam. Xam nga décembre moom bu jotee xat-xat yi day bari. Waaw, mais ñi ngi waaj, ñi ngi waaj.
Waaj bi baa du yàgg, parce que dañ laa namm. Gis naa bi tama bu saf sàpp lañ nam te yàggu mën.
Non, du yàgg. Xam nga sama tous les dimanches yi faw ma kiiyaat ko.
Tous les dimanches yi fan lay am?
Waaw, maa ngi koy waaj nag. Parce que dama doon wut place bu baax boo xam ne chaque dimanche rek mbaxal yi ma doon def, li ma naan ràcc mu dellu, xar xar lingom yi, bu ko defee ñu daal di tama, xale yu jigéen di ñëw.
Tous les dimanches yi dafa mel ni yëfu lawbe la Yan ma Caam bëgg a andi, daal di def lawbe, def dëxin, tama gi jolli, sër yi daal di yëkkati ko.
Def urbaan.
Eh, loolu dina neex de.
Ràcc mu dellu.
Est-ce que duma fa ñëw andi sama caméraman?
Non.
Ñu daal di jël li
Déggoo ma ne la yow dama lay invité. Tous les dimanches ngay ñëw ñuy defar ba mu baax.
Lu mënta ñàkk faaw mu am, di nga daal dugg ci biir ñu xool xool noo def ak ñun rek.
Non, loolu mënut a ñàkk. Tey tama jooy, Viviane waye leen lu neex ñu bégee.
D'accord, maa ngi lay xaar ci biir kon.
Tey bi yaa koy tijji.
Maa koy tijji.
Waaw.
Maa ngi yow, parce que maa ngi yow dañoo kase.
Déggoo ma ne la yow boo naree xeesal, yàlla na xaalis ba réer yoon.
Bu mu daal di jógee ci rouge nag ñëw ci noir, nee naa la est-ce que du maa ngi yow ñoo gën a kase sax que yaat maa ngi.
Gis nga, gis nga maa ngi.
Noël lañ wax te ku wax Noël wax rouge, mu daal di def no papillon bu rouge rek daal di sañse. Tey kan moo la sañseel?
Waaw, man nag moom xam nga c'est la sañ-sañ, famille sañ-sañ la, dañuy xam fi ñuy jaar. Waaw, moo tax.
Sañ-sañ yi Biram Fay Biram ni ñu koy waxatee.
Biram Géey kii yaay wa.
Ah, li neex na, li neex na nag. Géwal géwal la neex. Mu daal di sañse def lu toog, ku wax géwal wax sañse. Tey lan nga ñuy waajal ci biir ci soirée Viviane?
Waaw, li ñuy waajal mooy ngir bégal nit ñi rek, ah, di wax Sénégal gépp, partout dans le monde, happy Christmas. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm, wërsëg ak sutura, Sénégal saawaan baawaan. Waaw, ñaanal ko sunu yaay ji Viviane Chidid ak bépp waykat ak bépp danseur, bépp musicien ci Sénégal.
Lan nga waaj tey pour soirée bi ci biir? Lan nga ñu bëgg a may pour cadeau de Noël? Parce que munoo fee génn nag te doo ñu may dara.
Non, bu ñu duggee fii dina wàcc de.
Ba damaa war a sumi talon yi.
Da ngay sumi talon yi, ñëpp sàq mi ci ngom yeeg sànni fële kele.
Kon li xale yi di wax, tey bu neex.
Tey bu neex.
Kon maa ngi leen di jox xaalis ci biir. Nee naa leen dama fay gis xale yu taaru, waaye kii robam bi, robam bee ma mbëkk. Maanaam sa robe bi rafet na, tu es magnifique.
Merci, c'est gentil.
Mën naa am détail robe bi?
Des strass. Oui.
Mets-toi en face. Comme ça sama internaute yi mën a gis bu baax.
Donc vous voyez, il y a des strass, une petite fente là
Eh?
Et une traîne. Ça va.
C'est magnifique en tout cas. Maa ngi ñëw ci biir fekk si la xool ni ngay ambiancé.
Problème.
D'accord, damay taxaw fii daal di xool góor ñi tamit, parce que góor ñi tamit sañse nañ. Nee naa la fi mu toll nii Viviane daf ñoo bëgg a bëggal tey. Daa benn nag fi mu toll nii góor ñi ñoo gën a ñeme jigéen ñi. Jigéen ñi dañuy daw, dañoo ragal caméra, mais góor ñi laa engagé ndax ñoo sama xarit sax. Laay gi nag sama xarit la. Laay.
Waaw.
Doomu ndey Viviane, nekk bras droit Viviane.
Waaw, loolu.
Ñu lay gis tout le temps ci événement am yi. Xam nga ne tey sa teewaay fii lu mu mënul woon ñàkk, tàmm nañ ko ci yow.
Waaw, mënul ñàkk moom, mënul ñàkk.
Loo gis ci événement bi tey? Lan ngeen ñuy préparé?
Mais yow gis nga sa bopp.
Gisal naa si.
Fees na dell. Déjà instant guichet fermé la. Te gaa yi ñëwagul.
Viviane woote nag.
Yaay moo woote ah.
Dëgg la.
Voilà, gis nga.
Viviane woote, guichet fermé rek la mën a nekk, macha Allah. Déco bi rafet na, xale yi sañse na, ñëpp wuyu si nañ ko.
Voilà.
Nee naa la Christmas party lañ woote.
En tout
Christmas party bu neex saf. Bamba Création dafa mel ni ci wàllum couture ngay liggéey.
Effectivement.
Effectivement, depuis kañ nga commencé def couture?
Bon, yàgg na ah.
Yàgg na.
Si, yàgg na.
Fan nga nekkee pour ñi nga xam ne xamuñu la, ñu gis la tey ci Wow Africa, bëgg a xam nan lañ lay contacter?
Waaw, maa ngi Ouest Foire. Ci Brioche Dorée Ouest Foire. Foofu la Bamba Création nekk.
Mi ngi noonu, Bamba Création. Nee naa leen bu ngeen xoolee li mu sañse rek, li mu sol ci kaw ba ci suuf, ngeen war a xam ne ku mën la. Da ngeen dem daal ci moom rek, Ouest Foire la nekk. Ba tey ñu ngi noonu, ñu ngi ci biir Grand Théâtre. Nee naa leen sañse yi du fi jeex. Bu ma leen naree jëlal lépp, fii laay fanaan, du ma dugg ci biir, du ma duñ fekkee ambiance bi. Fi mu toll nii maag yéen a ànd, du ngeen raté dara. Ma da jëfee keneen nag, sëñ bi, tur bi?
Tur bi Cheikh Sadibou Sylla.
Cheikh Sadou bi si la, mais Cheikh, li nga sol rafet na nag.
Merci beaucoup, yow yaa ko dàkk.
Ah, lii neex na nag. Nii la bu ma leen posé question ne leen ma complimenté. Ñu bëgg a xam lan moo leen indi tey ci événement bi.
Waaw, xam nga rek lu ñuy wax rek, Viviane rek la ñuy topp, te vraiment dañu bokk ci membre de Kër Vivi. Voilà, xam nga ñu bu ñëw féete réveillon bi ak moom, déggee happy comme ñëpp, xam nga dindi stress bi, parce que temps yi moom xam nga dëkk bi moom dafa tar quoi, fu ñëw dindi stress bi quoi ak Viviane.
Stress mënul ñàkk, moo tax Viviane woote, ndax xam na ne ay soppeem li leen di stressé moom rek moo ko mën a dindi. Mais yéen tamit wuy si ngeen ko. Te loolu tamit lu neex la. Ba tey nee naa leen maa ngi xaar rek sañse bu fi romb tey dinaa leen ko jëlal, ndax xale yi góor ak jigéen ñëpp a sañse, góor ñi bàyyiwuluñ dara jigéen ñi, jigéen ñi tamit.
Non, ñu ñoo mën jigéen ñi.
Yéen a mën jigéen ñi.
Ñoo mën jigéen ñi.
Waaw, loolu dafa mel ni mën naa koo gëm de.
Non, ñoo leen mën de.
Ndax góor ñi rek a dëggal seen bopp taxaw fi tey.